Pulaar yi dama ciy njëkk a nuyu. Milieu fi am dañ lay poñe tafu sa xol yóbbaale ko cim. Man de léegi sama xel laa tee laal ci ay frein. Boo ne ma dig ma nopp far la force, ma ne la waa léegi dinaa bañ far la force. Ay ca dem nag di ko jox ki nga xam ne mooy sama yaay ja rek, Ñas Kumba Abdallah Mari Ñas, borom élégance boutique. Ah, bu leen fàtte ni Adja Ombaliko nag moom dafa bëri fem, moom a génne woon ci xob bu rafet bi amel def comme dab. Ay ca mi yaa jox ma ki ci ligne bi. Allo, allo, encore allo. Maa ngi gis ci statut Pape Cheikh mi ngi publicité ay gowe yu neex. Waaw, lii gowe la, gowe.
Salaamaaleykum.
Pape, kuy jaay gowe yi, boo ñu mënee bind message ñu xam, bëgg nañ ci. Allo.
Allo, oui, Poté.
Waaw, noo def?
Poté, Poté, namu nañ la.
Waaw, maa ngi nii.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Serigne Saliou.
Naka foofu TFM mbaa mu ngi neex bu baax?
TFM waa mi ngi nii, corona bi génn na fi.
Ah, fu mu nekk nii daal dafa mel ni dafa xaw a kii rek ba fël de.
Amatuñ ay cas ñun, waa lépp négatif.
Waaw, noonu la ñëwoon pour bëgg Sénégal yi rek.
Dëgg la, gën leen a ñaan. Raxasoon nañ ko temps yee sax, désinfecté, def yëf.
Waaw.
Dégg naa ne borom kër gi tamit jàppale woon na personnel bi ci ay alcool, saabu ak ndox.
Waaw.
Wala yii yëpp laajoo ma ko.
Waaw, yëpp yëpp yëpp.
Ma ngay dee moom. Allo, lu ma ca xam.
Allo.
Ma nettali rek tam ay wax. Allo.
Ah waaw, ça va.
Noo def, noo tudd?
Malick Diabon.
Fan nga ñuy woowee nii, Malick?
Maa ngi lay woowee Yëmbal benn baraak.
Bambey.
Yëmbal, Yëmbal.
Yaa ngi may woowee Yëmbal ci ban côté? Route de Boune wala fan?
Yëmbal benn baraak Arekaar.
Ah?
Yëmbal benn baraak ay numaati.
Yëmbal benn baraak.
Waaw.
Naka waa Yëmbal benn baraak?
Ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi ci jàmm.
Yéen nan ngeen dundee confinement bi?
Waaw, xanaa métti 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 benn côté, yar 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 benn côté.
Metti na ci benn côté, côté bi metti wax ma ko.
Waaw, côté mel ni xam nga rek agent de sécurité doon wàcc dem caaroy business yi, mais xam nga loolu yëpp dañ ko faroon arrêté.
Waaw.
Waaw, xam nga da nga doon wàcc garde, des fois say repos nga dem foraatu am tuuti loo jënd dugal génne.
Waa.
Daw dépense.
Léegi fi mu ne nii tey bu ma la doon teral da ngay taamu wala lu ma la jox baax na?
Ah.
Ah?
Allo.
Bu ma la doon teral da ngay taamu wala?
Ah, xoolal rek lu borom kër yelloo rek.
Ay ca bu ma la bëggoon a may 100 000, 50 000, 150 000, lan nga ciy tànn?
150 000.
Ma jox la 150 000.
Waaw.
Mën nga maa waxal 50 personnes yu gaaw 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 yoo xam ne da nga leen di nuyu rek 50, ma jox la 150. Ah, mbir mi fa la tollu léegi de. Salaamaaleykum, am demal. Préparé leen de, ku dugg di nga nuyu 50 personnes, inventé leen, waxuma nag ngeen dugg nuyu ñu ngeen xamul. Allo, jox ma keneen, madame Ndour. Allo. Waaw, kooku kan la?
Allo.
Allo, oui ma chérie. Allo.
Allo, soxna si, na nga def?
Ma ne nga wax sa doom yi ñu noppi amoore, ma teral la léegi.
Waaw, noppi noppi de.
Ne leen ñu yuuxu ma xool, damaa gëj a dégg ay yuuxu xale. Man sama xale ya mbay xam naa dañ judduwaale muuma rek. Ah, mënul wax ndax njaboot ju sew ji. Allo. Ay ca kooku dem na, dañuy dem ci dédicace yi, jëlaat keneen ci téléphone bi. Mi yaa boo ma préparé waatal beneen clip ma jël, waaye clip boobu dama ciy nuyu nag sama xarit bi nga xamante ne macha allah, As Gueye Gueye Farama ca Ndeer, borom brigade Mœurs, sama rakk jooju nga xam ne mooy chéri Kayna. Ah, nee naa ko Kani Gueye, Papa Gueye xaar mooy sa bàjjen, Mbaye Gueye sa bàjjen, mënoo ñaaw. Di ko jox nag ki nga xam ne mooy Méta, di ko jox Adjalo borom Aminata Tour, di ko jox Fatou madame Tall, di ko jox nag ki nga xam ne mooy Fatou Sarr ca kër ga ak Awa Sarr ak Alaaji, ñu ngi leen koy jox yéen ñëpp. Di ko jox nag aji Awa madame Samba. Ay ca aji, maa la may clip bi, jëlal. Ay ca let's go Mia, boo paree pare naa.
Sama life tey ji ngiroon naa ndax xëy nga gàddaay. Kay ma sukkal la, ma tuubal la, lu mënti doon ma jéem ko. Bye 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 bye. Lu tax nga fay sa téléphone? Dem naa sa kër bay nekkoo fa, laaj naa la kii faale wu ma, dem naa fu ne gisuma la. Tu sais que tu me rends dingue, sama liggéey ma nengeen yee tax mi guddi di dang dang. Oh, boo gisee ki may seet ba du mu nekkoon waay, xol bu gisul ka mu miin weet na ma wuyu waay. Bëgg naa bu coow amatee defal bin bin, bëgguma dina jooyloo yee sama chocolat. Dellu si kër gi toogaat di dagoog say mini. Yow xam nga li may xalaatoo say waxtaanu min wi. Vai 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 vai. Xanaa da nga dégg beneen kaa, yow it nga ñëw gëm seeni kaa. Bul fàtte ni ku la indil kaa moo yor fu ne ngir yàqal la. Xanaa nga bañ ñu dem, nga bañ ñu xooli faar, nga bañ leer mbiri, nga bañ. Sunu naa ci lii man ñu dem su baaxee ñu dem, ñu dem seeti vaar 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 vaar.
Hey, xaaral ma xooli vaar.
Bu fekkee maa la tooñ, baal ma. Chéri woo chéri, bu fekkee maa la tooñ, baal ma. Oh papa, oh mama, ni leen ko mu baal ma. Man sonn naa te jaaxle naa, mbëggeel la may jooyloo.
Xaw ma yaa ko tooñ, xaw ma moo la tooñ. Lu ci mën a doon, ñu dem xooli vaar.
Sama choix de la vie, puissance de ma vie.
Ñu dem xooli vaar.
Mon arôme quotidien se résume à toi.
Oh oh.
Man daal bëgg naa El Hadj Keita. Yaa laaj ma lu ma gën a neex ci moom. Yeelam yi, yeelam yi. Fii de xam nga ne dama soxlawu ko mbay. Waa El Hadj, man ki muy nurool sax ñu mewuma koo wax, kooku di ma fekk sama kër di ma dóor. Mais yaa te du yow mën nga ma wax ki muy nurool, xam nga ko? Ah non, benn jigéen lay nurool. Kooku su ma waxee mère wala xale, nit ñi dañuy comprendre, te bu boobaa dañ may booleeg mère bi. Ah déedéet, Fatou Waré, man xamoo ki muy nurool, ki muy nurool. Ñëwal rek Mia. Su ma waxee turam suba police lay fanaan. Kooko gën a pànk ci àddina. Kooku ko tooñ mu saaga la, ku ko tooñul mu saaga la. Ey, yàlla baax na. Dem nag di nuyu sama rakk ja Papichou, moom itamit xam naa nam na écran yi. Incha allah rabi léegi ñu ubbi plateau yi nag, parce que incha allah bu feebar bi demee, confinement bi jeex, ngeen ñëwaat rek defaat is back. Allo allo, bàyyi ko mu ñëw. Ay ca dañuy dem ba Lubudu rek nuyu Abdou Karim Saw, kooku surtout Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye la, mbokk Sidaat la. Allo.
Allo.
Oui.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Ñun ñi ngi sant Serigne Saliou. Yow nag na nga def?
Ñu ngi sant bu baax kañ, Amina.
Waaw, man na de. Yow akan waxal sa tur ñu xool.
Man la Seydina Aliou.
Yow la Seydina Aline, borom jaasi ji.
Waaw, moom may wax yow nii de.
Kon xanaa Kon xanaa kan bi ma la defal nii neex na la?
Man de benn problème la amoon.
Seydina, nuyu woo sax bëgg ma wax sa problème.
Mooy maanaam daal dama amee problème mu kër.
Kër?
Waaw, bëggoon ku ma dimbali.
Ah, da nga feebar bëgg ku la dimbali.
Wallahi loolu kese, parce que garab yi moom toujours bu jeexee da nga ko war a jënd.
D'accord.
Dafa cher trop, wax dëgg yàlla.
Dafa mel ne ni ngay waxee. Dafa mel
Man garab yi bu jeexee dama ko war a jënd te dafa cher trop.
Ñaata nga soxla yow rek ma fa may la ko léegi?
Man de loo ma jox rek dama ko koy.
Garab gi lu muy jar?
Xew ma dara.
15 000. Ay ca loolu du dara, may naa ko 15 000. Mi yaa jël ko mayal ma ko 15 000. Ay ca vie comme tey yaa ne ci banque bi, retireel foofu 15 000, joxal ma ko Seydina Aline. Ah, ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm te fëgg boppam bu ko dara dal, ak képp ku woppit yàlla na la yàlla fëggal sa bopp. Ay ca joxaat ma keneen vie. Seydina Aline, yàlla na la yàlla may wér waay. 15 000 sax dafa tuuti, su ngeen ko mënee yokk yéen ñooñu. Allo?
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 Allo, waaw.
Oui.
Oui, ça va.
Yow noo def?
Maa ngi fi.
Cey xaalis tukkal na jamono, man du ngeen sax waxtaan ak man. Allo?
Allo, waaw.
Am nga ay waxtaan pour man?
Allo?
Am nga ay waxtaan pour man? Maa ngi lay dégg. Ah?
Waa.
Noo def?
Waaw. Maa ngi fi, maa ngi fi.
Yaa ngi fi ndeysaan, nuyoo bi da ko baral. Noo def?
Maa ngi fi.
Foo may woowee?
Lii Rufisque, Rufisque.
Ah?
Rufisque.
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 Tur bi naka la?
Waaw.
Ay que Mia jox ma keneen, réseau bi leerul torop. Bu ngeen bëggee jokkoo ak man da ngeen di wàññi seen ay téléphone. Ah, ndax nee naa la di la tegal clip yu neex, non seulement jàkkaarloog man ma lay bégal, ah, ndax man sama ay pas rek, ah, du ñëpp koy gis nag, samay pas moom du ñëpp koy gis, te souvent ma def ay pas def nii ñu ne deeta waaye ma sànni leen samay yëf def feem, xam nga loolu nee naa la fii rek nga ko mën a amee. Dem di nuyu Nene Gueye, madame Sarr. Allo? Acca Mia jox ma keneen vie. Allo?
Allo?
Oui.
Oui.
Ko kan la?
Man la Fatou.
Fatim.
Fatou Kane.
Fatou Faye.
Waaw.
Ay ca Fatou, est-ce que sa xol mi ngi neex?
Mi ngi neex kay.
Yaa ngi kontaan. Ay ca Fatou Faye mi ngi may dégloo ci teleem, coupé ko jox ma keneen. Allo, keneen vie. Ay ca allo?
Waaw, mi ngi neex kay.
Yow la Fatou Faye.
Maa ngi kontaan bu baax.
Waaw, ñëpp a ngi lay déglu.
Non, déglu ma ci télé bi.
Lii nga ma wax nii di waxoon naa la ko ca émission démb ba, yaa ngi koy soog a dégg tey. Ay ca vie jox ma keneen parce que Fatou ci télé bi la may dégloo. Ay ca vie jox ma keneen. Ah, bu ma catu nag, bu ma catu moo tax ma muur ko nii rek, bàyyi rek ma def ko nii, bàyyi rek ma sàngu ko, sàngu ko nii sama yëf bañ a feeñ. Allo, keneen? Allo? Allo?
Allo.
Oui, ma chérie.
Allo.
Oui, allo?
Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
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 Ak branché. Allo, oui. Allo. Ay ca vie bu fekkee mën nga koo couper jox ma keneen, ñoom seen réseau moo baaxul ci ñoom la. Allo.
Allo, oui, ça va, noo def?
Na nga def?
Allo, yaa ngi si jàmm?
Sant naa Serigne Saliou kay.
Moussa Fall la, Touba.
Yow yaa ngi wootee Touba.
Waaw, Moussa Fall, waaw.
Ndeysaan, awa yaa ñàkk kersa. Lii nga ma envoyé en direct naan ma jeex na, baax na, bu may ñëw dinaa ko jënd plateau nga ma ci yónnee ay ndugg. Allo.
Allo, waaw, yàgg naa si ligne bi lool, waaw.
Ah, yàgg nga ci ligne bi, da nga bëgg ku la yeewi nga dem.
Waaw, dimbali ma ngi jëm Serigne Saliou, 200 000 laa soxla ngi jëm Serigne Touba.
Loo soxla woon 200 000?
Waaw, ngi jëm Serigne Touba, waaw.
Non, loolu moom amul benn problème, loolu moom mën naa la koo may, mais ci condition.
Waaw.
Ndax dangaa dugg ñaan ma 200 000. Allo, allo.
Allo.
Dafa dem.
Demul de.
Yow yaa ñaan 200 000 yi. Ah, yaa ba max borom 200 000 yi taxaw.
Na.
Kon xanaa yow sa problème 300 000 la. Allo.
Allo, waaw.
Ana uy newul foofu sa wet? Allo, oui.
Ma chérie, noo def? Ci télé bi ngeen may dégloo moo tax duñ mën a déggante.
Allo.
Wàññi sa télé.
Waaw, wàññi naa ko.
Wàññi nga ko.
Waaw.
Yow mi wax ak man góor nga. Ah, yow it da nga dugg buux keneen.
Ah.
Da nga buux keneen, yow it dugg.
Waaw.
Ay ca, yow ñaataat nga am nii?
Man maa ngi am 15 ans.
20 ans.
Waaw.
Li tax nga yor baatu xale ba tey nii?
Ah.
Ah, sa yaay nee na 22 ans, 15 ans.
Waaw.
15 ans nga am.
Waaw.
Problème nga fi indi wala dédicace?
Man.
Ah.
Problème.
Problème.
Waaw.
Ah, problème. Yow ban problème? Yow ban problème nga am?
Ci xaalis bi laa bëggoon.
1000 problème bu la fi fekkee. Bu la fi rang fekkee rang.
Ah.
Maata ma laaxira nu mu koy waxee Amza? From mata laaxira rang.
Ah.
Allo?
Allo, waaw.
Waaw, wax ma sa problème ma faj ko yow.
Man damay waajal ubbite école bi.
Nga ne?
Waajal ubbite école.
Ubbite. Ah?
Waaw.
Yow école daa tëj bay ubbi.
Le 25.
Ah?
Le 25.
Ñaata nga soxla ma may la ko nga dem?
Man 50 000.
10 000.
50 000.
50 000.
Waaw.
Mën nga ma tuddal sa 50 xarit ma may la 50 000 léegi nga dem. Ah? Miyaa kii dafa dem. Ay ca dem na, boo ma joxee keneen ma jël, waaye téléphone bi nee naa la fi mu nekk dafa saturé, waaye mënuñu concentré wu sempre ci téléphone bi. Mayegum nañ fi cinq personnes. Ah, cinq personnes yi may nañ ñii 30 000, ñii 25 000, ñii 15 000. Ah, kon ñi ngi leen di xaar ba tey, duñ gàntal kenn, waaye xam leen ne it dañoo nekk ci préparation tabaski bi, ah, pour ngeen mën a profité. Même bu émission yi jeexee day leen woote ci numéro yooyu nga xam ne di ngeen mën a inscrire. Ah, tabaski bi fi mu ne comme yegg seegul moo tax ku ci nekk yaa ngi toog ne pat, da ngeen di bàyyi ba mu ne kët na jonn ngeen daw wutal si ñu. Ah, mu nekk loo xam ne beneen affaire la. Teel leen a woote ci numéro yi inscrire nga xam ne dinañ leen jox ay kuy. Ñun mayewuñ xar, mayewuñ ay mbee, ay mbo la ñuy maye. Ayca léegi numéro yooyu nga xam ne moo nekk ci bande d'écran bi ci ngeen di wootee, teel a def seeni inscription, même bu émission amut ci télé bi, même télé bi bu tëjee ba tëddi dee leen continuer di wootee, am na ku fi nekk pour yéen. Allo, keneen ki ci ligne bi? Allo? Bàyyi ko mu ñëw vie. Allo? Allo, allo? Allo, allo, allo?
Allo, oui.
Allo, ouais.
Allo.
Yow xanaa tonton nga, sa baat bi diis na de.
Allo, na nga def?
Ça va, maa ngi sant Serigne Saliou, yow noo def?
Côté ça va?
Mën nga sama tur bi de, ça va bien, yow noo tudd?
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Sant naa ku baax.
Waaw, ça va, nu mu demee nag?
Man ni mu demee nii rek nii la demee, jàkkaarloog yow la demee.
Nu mu demee nag, ça va?
Ça va?
Mais li nga sol rafet na de.
Ah, rafet na, neex na la, am nga jabar ma may ko ko.
Waaw, li nga sol rafet na trop kay.
Neex na la.
Waaw, trop sax.
Da nga bëgg ma wan la gannaaw gi ni mu mel?
Déet, du ma xoon gannaaw de di
Ah, yow sa déet bi doy na waar de, xaar ma arrière kon.
Donc ah, doy na waar de, da nga def.
Kanam gi rek neex na la nii, kanam gi rek.
Waaw, rek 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 neex na ma ni ñu ko ubbee sànq noonu.
Ah, ubbi bi neex na la.
Waaw, trop.
Am na paa boo xam ne moom dafa bëgg may ubbi ba pare boole koog di windeelu.
Xam nga rek.
Teema laa jaay ubbi bi boog.
Man te émission moo ma neex quoi.
Ah?
Te émission moo ma neex de, mu tëddoon di nelaw rek.
Ba tey waxu nit nga fi wax de.
Ma commencé rek ma jóg yeew.
Ba tey ay waxu nit ngay wax nii de.
Waaw, boobu ba léegi maa ngi woote.
Yow fi mu ne nii il faut que kon ma fajal la ay quelques soxla de tey.
Xam nga rek mag mu wéradi moom. Waaw, mag mu wéradi moom, maa ngi nii tëdd saa yi dama wéradi.
Dangaa wéradi.
Waaw, moo tax.
Luy metti tànk yi. Wala nga am corona?
Allo.
Lan la, corona?
Non.
Ah?
Damay participer ci émission bi.
Ah?
Damay participer ci émission bi surtout bi.
Ah, da nga ko bumax. C'est normal, téléphone bee saturé. Allo, waa allo, yow noo tuddaat?
Waaw, man la Malick Jabon Yëmbal.
Malick Yëmbal, Malick dafa daggoon sànq yow.
Waaw.
Ay ca Malick, loo waxoon sànq nga ne sa problème lan la woon?
Problème mu dépense rek la nag.
Ah, dépense kese nga am.
Waaw, problème mu dépense rek.
Ah.
Ah.
Waa léegi dama lay may benn loxo, mais di nga ma limal xanaa trois personnes rek, duma la sonal balaa sa crédit dagg. Nuyul ma ñetti nit seen tur ak seen sant.
Waaw. Ñan ci?
Ah?
Dégguma bu baax.
Nuyul ma ñetti nit yoo xam rek ma may la dépense.
Ñetti nit yu ma xam.
Waa.
Waaw, maa ngi koy may Cheikh John Khouri transport.
Waaw.
Di ko may Aliou Fall.
Waaw.
Di ko may Masaba Kane, samay grand.
Waaw.
Waaw, di ko may waa Khouri transport ñëpp.
Kon jeex na, jeex na, may naa la dépense, demal ñu jox la benn loxo léegi, dawal. Ay ca mi yaa jox ma keneen ku nekk ci ligne bi mu bar. Ah mais mi yaa nag nañ jël clip nag tuuti. Ah, jox ma kenn nit rek ñu dem ci clip nag. Ah, mbir mi musique bi ci la nag, xam nga ne ma bëgg.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Oui, noo def?
Allo.
Allo, oui, maa ngi lay dégg ma chérie.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ana Amina?
Amina dafa génnoon, mais mën ngaa patiente, nañ waxtaan ba muy yegg si. Noo tudd?
Ah.
Maa ngi nii.
Allo.
Allo, oui ma chérie, maa ngi nii.
Waaw.
Waa.
Amina.
Waa.
Poté.
Waa.
Ah, Poté day, Poté day, Poté day, yàlla def tey ma jox.
Ah, allo mère. Ay ca Mia, bu fekkee mën nga maa tëyal téléphone bi tuuti, ñu daw nag ci clip yi. Ah, dañuy dem nag clip yi, nuyu ci ki nga xamante ne nii nag macha allah mooy sama papa joojule Tamsir Niass, Niass Kumba Abdallah. Nee naa la kooku doomu ndeyu Marie Niass la. Di ko jox nag ki nga xam ne mooy Aram Wañ depuis Baobab, xaritu yaayam, xaritu papaam, ah xaritu ay doomu baayam yépp, moom mooy no stress, kenn du ko rey. Di ko jox nag booy Ibba, di ko jox Sinita, mooy ki defar sama kanam gi tey, defar sama bopp bi, ma nga ca amel. Nee naa ko xale ya dañoo wex xat. Sinita ñi ngi lay nuyu, nopp jëkkëram. Di ko may nag ndey seen xale bu branché boobu nekk ca salon ba. Di ko jox ki nga xam ne mooy Oslo Xaali Diop, sama rakk ju branché joojule, Xaali Mataar ak Selli, maa ngi lay foon. Di ko jox Kumba Ndar, Aji Awa Chéri Demba. Di ko jox nag ki nga xam ne mooy Yacine borom Pikini Production. Di ko jox Ami Libin depuis Cité Port, madame Thiam. Ay ci ñu dem xool clip bi ñëwaat. Tafa Cissé ñu ni tamit dañ koy may chéri Ra bi, madame Samba, ñu ngi koy jox Papa Samba ak xaritam yépp. Di ko jox Aji Awa ak Demba. Ii kii ma ko bëgg a may couplé wul te lii pour ñu couplé ñi rek la, d'accord. Di ko jox xale ba Cynthia ak couplam. Di ko jox Kani Gueye ak Alxam. Kani maa ngi la koy may yow ak X. Kani maa ngi la koy may yow ak X. Ay ca di ko jox madame Ba, mooy Oumou Ndiaye mi nekk ci télé bi. Madame Ba Oumou Ndiaye ñi ngi la koy jox yow ak monsieur Ba, moom couple la. Di ko jox Adja Thiam, déglu rek, couple yi laa koy may. Adja Thiam Birane, di ko may Adja Thiam moom ak monsieur X. Adja Thiam depuis Lyon, maa ngi la koy may, sama mag jooju nga xam ne yow loo tebbi rek faris lay doon, macha allah, yaayu Lamine, ah doomu ndeyu maam Jaara borom Poroxaan boutique. Ay ca jox ma ki ci ligne bi. Allo.
Allo.
Oui.
Allo, asalaamaaleykum Amina Poté.
Maaleykum salaam ma chérie.
Na nga def?
Maa ngi sant Serigne Saliou Mbacké.
Ça va bien?
Bien, merci.
Ah, namm naa la de, depuis que sa émission su commencé rek du ma am jàmm, yow rek laay seetaan.
Ay waay, ay waay, loolu neex na. Promo nuyu naa la. Noo tudd?
Alhamdulilah, naka njaboot bi yëpp, ñu ngi si jàmm?
Ñi ngi sant Serigne Bamba.
Alhamdulilah, man de ci xewel yi laa bëgg Amina Poté.
Waa, jox ma sa tur ma xam yow la kan.
Man la Aïssatou Kumba Jawne.
Yow la Aïssatou Kumba Diallo.
Kumba Jawne, Jawne.
Aïssatou Kumba Gawlo.
Aïssatou Kumba Jaw.
Jaw.
Waaw, Jaw.
Aïssatou, fan nga may woowee?
Maa ngi lay woo Cité Comico Yëmbal.
Cité Comico Yëmbal.
Waaw.
Aïssatou, fi mu nekk nii lan nga soxla?
Ah, man de damaa bëgg ci xewel yi daal ngeen may ma ci.
Ci xewal yi nga bëgg?
Rek dépense bi de moo xaw a manqué rek, weer bi daa sori.
Ah, dépense bi dafa manqué.
Waaw.
Ayca, léegi dama lay bàyyi ñu jël la mottali la dépense bi ndax bëgguma tas sa yaakaar, dégg nga?
Ah.
Léegi li manqué ci dépense bi maa ngi la koy mottalil, dégg nga?
Waaw, amul benn problème.
Ayca, merci beaucoup Aïssatou. Mi yaa jël ko nga mottalil ko dépense am. Di jëlaat keneen rek. Allo, allo.
Allo, way soxna si, maa lay dégg.
Waaye yow yaa ngi may dégg xanaa yow, mais tëgg nga de, yow dafa mel ni yow da nga tàng.
Ah, déedéet.
Dafa mel ne yow da nga ñëwee doole, yow da nga tàng.
Non, tànguma de, tànguma.
Ayca, tur bi naka la?
Sama animatrice rek. Waaw, da nga nekk sama animatrice rek.
Da nga nekk?
Sama animatrice.
Ah, sa animatrice.
Waaw.
Mooy ki ngay bége, maanaam mooy ki nga bëgg.
Waaw, da ngay bëggalaate quoi.
Kooku mooy Poté, ah?
Waaw, ah.
Ayca, yow noo tudd Fall?
Allo, waaw.
Ah?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, yaa ngi may dégg, mais ne nan nga tudd?
Waaw.
Waaw, nga tudd. Ay ca mi yaa jox ma keneen, dafa mel ne man ak moom déggante wuñ. Boo ma joxee keneen ma jàll ci beneen ter nga ñëwaat ci beneen clip bu neex doog a tàggatoo nag, parce que nee naa la nii rek la ñuy def ak yéen toujours. Allo?
Allo Amina.
Oui.
Amina sëñ Saliou.
Waaw, juumoo de, loolu moom dama la ciy teral bala ngaa ñëw di wax sa problème.
Borom xolu or bi.
Ba tey juumoo, li nga wax lépp dëgg la.
Ñii dimbale mag ñi, ñii dimbale ndaw yi, yërëm artistes yi.
Ba tey juumoo.
Man may Faat Seck.
Fat Seck, foo may woowee?
Sëñ Fallou.
Ah?
Amina mu sëñ Saliou nga, waaye son Faat Seck mu sëñ Fallou laa.
Benn la sotti ceeg def ci la, ndax ñu ni tamit barki démb lañ jóge ci suñu sëriñ ba, sëñ Abdou Karim. Borom Makarimal Axlaaq, kooku nga xam ne bàyyam mooy sëriñ Fallou.
Man nag dama laa yàgg topp.
Sëriñ Fallou, nee naa la sëriñu Ami Galas Lo, waaye sëriñu Ousmane Samb.
Dëgg la.
Ah, nee naa la bu may lim ay taalibeem fii duñ fi jóg, ndax fallu fallu yi dañoo bari ci réew mi. Ndax nee naa la moom macha allah, sëriñ Modou Bousso Dieng moo ñaanal, moo tudd rakk ja tuddee ko boppam. Kon xanaa benn la. Ay ca kooku dem na mi yaa, boo ma joxee keneen rek ma jël bala maa tàggatoo fi mu nekk chaque jour. Allo?
Allo, Poté, ça va?
Ana ñu? Waaw, boobu tamit xaar ma nuyu pii ak ji, mais ñoom trois lañ. Xam nga bu xam nga couple bi bu ma ci nuyoo pii ak Eva, mais ji day pat. Ah, yow ji amoo foofu kooko may Mia? Ji doo ko may kenn. Kon maa ngi koy jox pii ak Eva, sama jabar ju baax jooju nga xam ne moom man maay premier njëkkeem. Xaw ma kan lañ ma yoon njëkke ba, waaye dama koy nangu. Kon PNG yéen tamit couple ngeen, jox naa leen ko, dem di ko jox beneen couple. Kii nee na dolli ñu Youssou Ndour bi, lii neex na lool, moo ma dàqal 50 000 wala 100 000. Ay ca kon Youssou Ndour bi bu paree ma joxaat ko couple yi, di ko jox nag ki nga xam ne mooy Binta Mbaw ak borom këram Massayer, moom itamit ñoom ay couple yu macha allah. Ah, di ko jox sama yaay ja Marie Niass. Déedéet Marie, damay bañ ca dugg la, bëgguma nit ñi xam fi nga jëm. Ma may ko Vieux Diouf, moom couple la, mais Vieux yow buñ la koy may dañ koy féetale ci ñaareel bi wala ci aaw bi? Choisiral, maa ngi ci télé bi, ñëpp a ngi seetaan. Vieux koo koy may, aaw wala ñaareel? Non, kenn rek la ko mën a may. Foo aye tey? Vieux nee na may na ko doom ji. Ay ca dañuy dem nag jëlaat clip bu Youssou Ndour bi, may ko ki nga xam ne nag mooy sama xarit ba madame Diassé, maa ngi ko koy jox moom itamit, di ko jox nag waa France, ñoom ña nga toog jàkkaarloog télé bi di seetaan. Nee nañ ma boo génnee te waxoo rek day neex ci xol. Yow gis nga yow Mia, bés boo absenté tee kër gi danga koy dundal, ndekete amul liggéey kër, amul liggéey mbedd. Kamu sekk ñu koy nuyu, grand bu baax boo xam ne macha allah, lu ñuy wax borologu Youssou Ndour, waa chef protocole, chef protocole bu Youssou Ndour, di kilifa nag macha allah, di chef protocole bu Youssou Ndour ak groupe Futurs Médias, di koo xamante ne lu mu sol original la. Nee na mën la bëgg jël deuxième femme, waaye damay bañ ndax dinaa fóot ba dee, dafa bari yére wala chaque jour bees la. Maa ngi nuyu madame Seck de la part de Kamou ak Ndiémé Diop ak xale yeeg seen yaay ñoom ñëpp. Ah, Kamou nee na bëgg na leen ci xolam. Ay ca merci beaucoup. Émission bi non téléphone jaratu ko. Émission bi nag dañuy daal di tàggatoo rek, wax leen incha allahu rabbi samedi prochain. Émission bi neex na ba bëgguma woon mu jeex, reenaa ba dee, mais xam naa Kamou Seck moom bés bu ma takkee mention spéciale ci madame Seck jabaru Kamou, ndax xam naa jàmbaar nga. Kamou chaque jour ak yére bi muy sol. Ah, xam naa di nga même boo fóotul di nga centré ba dee. Xam naa bu ma takkee maag moom duñu am sibatan, dañuy am rek dressing boo xamante ne hectare, dressing u 2 hectares la ñuy am. Waa Kamu, yow noo dundee sa yére yi? Kamu, mbaa yi ngay sol cherul? Bari na de, dafa cher moom. Maximum benn costume maximum 800 000, 400 yéeg. Yow de koo àndal, yow bañ nga ko super étoile, ñëpp xam lu baax say buu dal Louis Vuitton, mouchoir bi nga capp fii fen Pierre Cardin, te waxoo xoolal, waxoo benn marque dof dox mbay, chemise Givenchy.
Jërëjëf yéen ñi ñu doon seetaan, kontaan nañ lool ci ànd bi ñu àndoon ak yéen ci émission seetu bi. Ngeen ànd ceeg nag seen xarit bi nga xam ne lu ma def da ngeen ma koy jéggal, muy seen siste Amina Poté. Kon nag dañuy tàggatoo ak yéen, bu leen fàtte ni kanam gi ak bopp bi Amel Beauté la, Amelia sama siste boobu nga xam ne kenn du moom. Saa yu ma génnee gën a pop à cause de Amelia, Amel Beauté. Merci beaucoup Adja Ombaliko. Numéro téléphone am xam ngeen ko, 519 18. Numéro Amel Beauté moo nekk noonu. Ah, numéro Adja Ombaliko borom sañse bi, bii robb Mia, bii robb ma soloon, bii robb ah jéega ko sol, maa ngi yow ay wax. Ayca, merci beaucoup Adja Ombaliko ci tunique bu am classe bile. Waaye tamit merci beaucoup yéen ñi ma doon seetaan, ku ci nekk fa nga nekk di ma xool, kontaanoon naa trop ci yow. Di remercier nag sama cadreur bi nga xam ni daf may dajji, dañ naan ko filmeel, mu yore téléphone am, nee na ma wuyu wu ma, dama doon seetaan photo, ma ne ko ba tey d'accord. Kon merci beaucoup Amza, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Waaye kenn du Vieux Diouf, 11 ans presque, xaw ma 10 ans, 2011 ba 2020, loolu ndawul. Merci beaucoup Vieux. Waaye mention spéciale ci madame Ndour. Bu la neexoon nag di plaline ci sama kaw, bu boobaa dinaa jaaxle def ay yëf, waaye macha Allah da ngay nekk ci sama nopp yi di ma reetaanloo, li neex ci man di génn, nit ñi di bégee. Moo tax yow dama lay ñaanal rek njaboot ju barkeel, Yàlla bàyyi la ak tonton Ndiaga Ndour, parce que nee naa la macha Allah yokkute rek laa ci gis. Ay ca à samedi incha Allahu rabbi, tonton am jogomaay ak ñoom El Hadj Malick, yéen ñëpp ak ñi maye xaalis, yéen ñëpp fon naa leen. À samedi incha Allah ak sama yaay ja Aram Wañ, maamu Mouhamed. Ay ca à samedi.